Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Xaadim Njaay ak Liiru Jaan ba ñuy def seen open press nag, li ñu gën a ràññee ci internet bi mooy ba ñuy def seen open press, da nga gis daal di ñu daal di waxante ay baat. Xam nga mbër yi dañoo neex, bu ñuy def open press ku nekk da ngay xas sa morom di ko wax wax ju ñaaw ju nekk. Waaye nee naa la rek noonu rek Liiru Jaan daal di ne Xaadim Njaay puusal na la sa gémmiñ gu xasaw. Ndeke Xaadim Njaay gémmiñ ga daa xasaw laa la wax, ba journaliste yi seen caméraman ya sax dañ koo daane laa la wax, xamatuñu lu ñuy liggéey. Ay waay, mbër yi dee leen boroosu tamit. Ah, xam nga ne gémmiñ gu xeeñ ba ñu ne la sa gémmiñ gaa ngi xasew. Dégg naa journaliste yi dañoo jaxasoo, jalaañoo, ñiy jaar fii ñee aw nale, ñëpp sànni seen caméra ya ba xamatuñu lu ñuy def. Dégg naa mbër yi duñu sangu, sangu sax duñ ko def, ndax xam nga booy sangoo nii garab, booy sangoo garab doo bëgg a sangook saabu. Ñoo gën a xasaw ci àddina. Mbër a gën a xasaw, salte wuñu de, dañoo xasaw. Garab yi ñuy sangoo, xam nga garab boo koy sangoo, sëriñ bi danaan la na nga toog te 17 fan bul sangu. Waaye yow yaa xayti mu laa ku toog 17 fan sangu woo, loolu doo mel ni kaña gu dugg ci foos ba génn dee fa. Ah, laa ilaaha illallah. Waa ñu ne mbër yi nii lañ leen di bàyyi. Gàllaaj dina tax du ngeen sangu, tilim xasaw, seen poqotaan yi duñ ko wat, seen dunkurun ko ya mën nga faa baram danku buleet. Ay waay, set leen yéen tamit, dee leen sangu nag. Ah, dee leen sangu, set dafa baax. Gis nga boo setee mbër moo bëreel danga koy daan. Nee naa la koo bëreel ci àddina, waaye tilim xasaw. Xam nga lii moo tax mbër yi dañuy xasaw, ndax ku lay jege, kan moo lay jege boo xasawee? Ku ñu bëreel daan la, ndax xet gu rëy, ndax xet gay tax sa nit ki ne xaaral ma bàyyi kii mu daan ma. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, suufa ngay jooy ak guy yi, suuf suufa ma yónni de. Nee na dañu koo gasa gasa gas, suul kaa suula suul. Guy yi moom, guy ga nee na dañu koo daaja daaja daaj ba mënatu la nuy nooyi, ndax nit ñi ñuy liggéey. Bàyyi leen liggéeyaate bi, gëm leen Yàlla. Nit loo war a lekk ngay lekk de. E suuf nee na mi ngi ba gaddee, gas ngeen koo gasa gas bu ne ngeen suul fa. Gëmatu leen Yàlla. Man ay nit ñoo xam ne Yàllaa leen sàkk, mais gëmatuñu ko. Dañuy gas di suul, jël guy gi de, guy ga dañu koo daaja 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 daaj. Ay waay, bàyyi leen nit ñi ngeen di daaj ci guy yi. Kenn mënu fee avancer ci Sénégal ndax ñi ngeen di daaj ci guy yi. Daaj nit ci guy ne du dem, yow bu demul yow mbaa di nga dem? Mbaa xam nga ne foo daajee nit ne du dem, yow ci sa bopp doo dem. Suufa ma yónni, nee na ku gasati di suul, yow lañ cay suul. Guy ga nekk nee na ku fa demati di daaj, boo daajee sa loxo dinañ ko bënn ak la nga koy daajee. Billaay yéen a ñàkk a gëm Yàlla. Sama vidéo bere fag yaa xayti mu laanaa di ko am. Ah, doy na waar.